Salaamaaleykum, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Lay Fonique Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet ak éditeur yi bàyyi xel RFM 94.0. Ñu ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Maa ngi leen di béggeewaat bu baax a baax sama gaañ. Naka lundi bi?
Lundi bi sant Yàlla rek, di ko gérer rek.
Waa ji de bi mu amee ñaari soxna, ne fu ne dafay aye, da koy séparé. Benn bi ay yi jeexee ndërëdi lay aye foofu, yeneen bi yi jeexee ndii. Waa ji bi mu laalee samedi, xam nga day xaw a yàgg, dimanche, lundi, mardi war ci te mu war a xaar mercredi mun beneen soxna si la nam. Daa xëy lundi rek woo ko ne ko: "Ça va bébé, ça va, naka lundi bi?" Moom dafa bëgg aye ji. Na ngeen def, Ndiaye?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Te xool, xamu ci dara.
Lu ko saf lay wax.
Dafa ay ak ay loo yow Aba dañ cee war a maandu.
Waaw.
Yow.
Waaw grand, lii moom yàgg nga ma cee conseillé. Moom affaire ay ayloo.
Dañ cee war a Waaw.
Moom yàgg nga ma cee conseillé. Affaire ay ayloo moom nañ ko bàyyeeg.
Yow ayewuloo, amuloo ku la ay doo noppi nga bàyyi ñu ñuy war a gérer suñu yëf, di gérer suñu yëf.
Tumaani Jaata.
Ah.
Bi mu ànd ak petit fils di témoigner, ñu ne ko kaay signé, mun a gàmmi la petit fils di signé. Tumaani ñàkk maanaam dafa woo petit fils ne ko: "Ndax mën naa la gis?"
Waaw, jël ko audience, jël ko audience tuuti.
Ndiaye, maa ngi siyaar.
Delloo naa la ziar bu baax, Ababacar.
Mbaa lépp fa law?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi nuyu Malal.
Tubarkal.
Nuyu suñu gaay yi muy Lay Jóob ak Lay Fonig ak May sa Mbay.
Na solo.
Njaañ, noo def?
Tubarkal, sant suñu borom bu baax a baax, sant suñu borom bu baax a baax, sant borom bi bu baax, sant waa àjjana te di sant waa Thiès itam. Waaw, tubarkal, di sant waa Thiès ndax itam barki démb ak démb yëpp daanaka Thiès lañu faree woon ca course ba, ca course fas ba. Grand Prix de la Renaissance ci la ñu nekkoon, mais tubarfakàlla nga xam ne daal sport daal mooy famille daal.
Mooy boole de.
Da ngay gis passion bu xale bu ndaw am 7 ans, 8 ans ñëw seetaan si course di la wax fas bi diw moo koy entraîné, diw moo koy war, xale bu tuuti. Xam nga dajale xaalis bi toute la semaine, 100 jënd ticket ñëw seetaan course bi.
Ndeysaan.
Am ci passion. Xam nga le sport est magnifique. C'est une très belle famille et tu rencontres des gens bien yoo xam ni da ngeen ñu daje léegi nekk xarit léegi.
Dëgg la.
Autour des sujets de sport da ngeen ñu daje tout de suite.
Loolu sport ko mën.
Daje nag koo xam ne mat na ma maam.
Ndeysaan.
Koo xam ne mat na ma baay, koo xam ne mat naa ko baay, ñu bokk bool waxtaan, da nga yaakaar ne xam nañ xamante nañu depuis 10 ans.
Loolu sport koy def.
Sport bi kese moo ñu boole. Fas yi C'est magnifique.
Sport moo mën tamit. Sport mën tamit nga gis benn xale bu ndaw. Mu yar mbaam ba mbaam mi toll noonu ci course bi taxaw, mu ne ko dawal, mbaam bi bañ a dem.
Wallaay.
Naan daa daa daa.
Daa bañ a dem. Wallaay wallaay, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Ni mu mën a defee rek ni la mën a yàqee.
Wallaay wallaay.
Bari na ñoo xam ne sport a tax dootuñu tuddante.
Dëgg la de.
Waaw, mais passion bu amee, bu passion bu àndee xel rek dara du yàqu.
Effectivement.
Championnat tubaab bi moo ëpp valeur suñu championnat yi.
Wallaay dëgg la.
Coupe du monde moo ëpp valeur te duñu xeex, duñu
Bu jeexee dañuy échanger sax ay maillot nag faf.
Ndiaye, man dem naa Brésil, Sao Paulo, Allemagne dóor Brésil demi-finale coupe du monde 7-1. Brésiliens yi génn dem toog ci restaurant yi reer ñibbi.
Brésil boo yow.
Laajal Waaw.
fa woon. Bu ñu paree ante bi naa la laaj. Ndiaye, lu partenaire yi wax? Brésil boobu neexoon na. Naa la laaj après.
Partenaires yi Aba ñoo ngi fi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, mooy ñi ñu gunge ci émission bii di xalaas, muy sponsor yi Optique Vision Plus Sénégal. Dañ leen di gërëm bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Gërëm également beneen partenaire muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoo di gàmmu vite fait bi. Keroog maa leen doon wax ne fu réew mi toll rek vite fait day ñëw toll fa ak ñun. Génn nañu ci seddaay bi, ñoo ngi ñëw ci tàngaay bi. Dafa am yu xam ne nit ñi dañ koy soxla ci période tàngaay, vite fait ñëw ngir ànd ci ak ñoom. Bokk na ci tax ba nit ñi duñu dund tàngaay bu ànd ak ay yoo. Ku ne xam na ne jamonoy nawet weñ dafay bari, vite fait indi na produit yu ko fiy jële. Ku ne xam na ne jamonoy nawet yaram buy méttee, tànk yu métti dafay sonal nit ñi, vite fait indi na frotté ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gaamu vite fait bi. Muy gaam boo xam ne nag fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko am. Bu leen neexee it, bu ngeen soxla ay information wala ngeen bëgg jënd ci gaam bi di jaayaat wala ngeen bëgg jëflante ak ñi nga xam ne ñooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, da ngeen leen di fekk HLM Rail bi wala ngeen woo leen ci 77 806 15 19 wala ci 77 555 11 11. Dañuy gërëm également beneen partenaire mooy tomate bu mag bi nga xamante ne ji moom la ñuy woowee tomate Linguère, safurla tomate jeeg bu jar, nga xamante ne ji partenaire lañu ci xalaas. Tomate jeeg bu jar di tomate bu yàgg ci réew mi.
Cosaan Njaay moo neexal kër yi. Tey bu jeeg ji toogee bañ a puus, jeeg ji toog bañ a paas, xam nañ secret jeeg yëpp nekkatul danoo mën wala danoo aay ak danoo garaaw. Jeeg bee ni gunge ci biir waañ wi.
Te jeeg boo fi gis mu jeegee, bu toggee ñëpp bëgg a lekk, jeeg bi ko gunge. Mooy tomate bi nga xam ne maanaam moom mooy defar sa ceeb, moo koy coloriser, moo koy maanaam ne da koy jox goût boo xam ne kenn mësu ko gis. Bari cere tam xarit yaa ngi.
Leen de mën naa la ko wax. Bokkut ak tamaate yi nga xam ne da nga koy lekk mu lay def ay remontées gastriques.
Déedéet.
Yi ñuy woowee ñun olof xër ñeeñi.
Xër ñeeñi, waaw.
Amu ci. Beneen bi si topp mooy conservation bi, jëndal pot bu la neex, mën nga ko conserver ndax ni ñu ko liggéeyee la.
Amul nu ma koy dencee ak fu ma koy denc de.
Jeex na tàkk.
Ubbi tibb, boo paree tëj, dugal sa biir frigo.
Sénégal jëm Jéeg kon jéeg bi yàlla na yàgg jar.
Mooy jeeg bu jar. Ayca, ana xalaas bi njëkk?
Fu ñuy tàmbalee laay?
Mara Caga.
Aba.
Xalo xaro séeréer yi wax xaro.
Déet, séeréer kay wax ko loolu la ko yaa ko wax.
Subhanallah, séeréer xaro la ñuy wax, boo waxee musiba ñu ne lay ro jàmm. xaro.
Waa Déedéet, ana may sa mbay, yow mi yor live bi, kay wane lii ba xam man maa liir lu ma neex wala lii lañ fi bind. Laay.
Non, RFM dañoo am problème clavier.
La déedéet, li Njaay, lii moom sa liggéey la moom, yow ak laay phonique yéen a ko bind, mu ngi nii.
Lii.
Marathiaga.
Te boo leen mayee kanam ñu ne la ceebu jaga la, mooy tamaate jeeg bu jar bee ñu accompagné, ñu togg ceeb bu xonk, ceebu lii du jaga. Mën naa liir sa waay.
Waa léegi.
Caga ngeen fi bind.
Jarul coow it, wax nga ko bañoon doy na.
Yeggali, lan la mara bi def?
Ah, xam nga Pambay Diaw RFM Mbacke.
Mbacke.
Ci moom la bagage yi jóge. Dafa am benn waay boo xam ne nee na boroom xam-xam la, maanaam maa mën la. Mais sonal na jigéen ñi nekk ci zone boobu noonu.
Te Mbacke googu.
Waaw, ak li ko wër sax kay.
Subhanallah.
Ñoom ba fi mu nekk nii xamuñu. Li ñu gis daal mooy mi ngi mel ne yow yaay sëriñ bi, maay courtier bi.
Waaw, sëriñ ñu bari am nañ courtier.
Merci beaucoup. Man maay dem wutal la.
RFM matin jeex na Ndiaye, RFM matin jeex na depuis 8 heures. Man nu RFM xalaas nun tam.
Ndiaye, eggal fi nga nekk.
Loo xam ci ñàkk visibilité.
Ah, indi xam na ñaw, c'est bien fait.
Xam nga.
Ma ngay daw.
Boo bëggee visibilité lu ne ci dugg.
Ama fii moom riposte lañ fi nekk, riposte rek. Sawr la.
Babacar Fall, non, Babacar Fall.
Dafa lëkkale bari gel ki dafa lakkale.
Nee naa ko yéen waa Paleen yi temps yi tëye ngeen réew mi. Modou Fall, Aïssatou Diop Fall, Babacar Fall, en fait kon may leen ñu
Sonn nañu.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Oui ma.
Ñu dem ci caga ji.
Eh.
Ah, mais yaa ko bind fii, yaa ko bind fii.
Astafurlah, astafurlah. Diagne.
Sawr la.
Diagne.
Waaw.
Xam nga man.
Ah.
Tey ree daf maa yomb, donc boo continuer.
Ba bàyyi ma noppi ko.
Waa kay.
Bàyyi ma noppi, waaw.
Yaa ngi dégg.
Aha.
Ci niñ waxee.
Aha.
Ñaankat bi daa am courtier.
Waaw.
Mi ngi mel ne par exemple Aba mooy ñaankat bi, may courtier bi. Damay dem ne benn femme dama lay boole ku la ñaanal. Waaye nag moom du woo Aba ba jot ko, maanaam man maay woo Aba.
Jot ko.
Paas ko ko. Léegi nag Aba moo naan ko da ngay dem ci ki ma booleeg yow, ñu baal ma ci kàddu gi. Mu tëdd la.
Ay.
Ah, courtier bi mooy def sale boulot bi.
Waaw kay, léegi nag laaj bi mooy ndax du courtier bi mooy sëriñ bi?
Loolu la kay.
Liñ ko maanaam li am ci ay victimes.
Couteau double tranchant la.
Merci beaucoup. Li am ci ay victimes.
Yi Njaay, tubaab danaan une pierre deux coups.
Maa nga leen naan ko.
Yeggal, yeggal.
Kill two birds.
Ilaha illallah.
Ayca kon léegi.
Ayca.
Yaa ngi dégg. Boroomi jëkkër ñi ngi ci.
Kii nañ leen.
Waaw. Yóbbu seen xaalis. Yow déglu histoire bi daal pour mu gën a leer.
Waa ji dama ëmb, mu woo ma ne damay defar ay ñaan, ànd ak benn gaayen. Léegi woo ma ay 1 heure, 2 heures ci guddi la lay woo wala 3 heures. Su la woowee, su lay wax daf naa lan dangay tëdd koo xam ne du sa jëkkër. Bu dee da nga am jëkkër, dangay tëdd koo xam ne du sa jëkkër. Soo amul jëkkër tamit daf lay tëddloo moom. Su la tëddloowee moom ba pare, dalay wax nga jël mandiwu bi, mu am benn garab bu mu la jox, nga boole ko moom. Su lay dem tëddloo moom, dalay forloo benn xeer, nga jël ko. Soo ko jëlee, mën na la daa am lu mu la si wax. Soo àggee danga ko koy jox. Soo ko joxee bu paree, waa ji moom soo ko joxee néegam la lay yóbbu. Moom boo ko joxee su paree daf lay tëddee. Te ñoom ñaar ñoo ànd, parce que ñoom ñaar li nga mën a xam ne ñoo ànd mooy Daf lay wax dama tëdd ak moom, te waa ji tamit du bañ dara. Soo dikkee moom daf lay tëddee, moom xamul mag xamul xale. Moom soo dikkee te moom mi lay tëddee, moom moo lay booleeg waa ji nga xam ne moom moo lay tëddee, moo lay sëriñ bi. Moom mi lay tëddee moo lay booleeg tëddee la, bu paree bàyyi la nga dem. Soo paree dalay woo moom waa ji leen, soo waxee moom dafa naa lan, boo waxee ma yàq sa àdduna, soo waxee dinaa la wax loo xam ne am na sëy yoo xam ne mën naa ko fee tas, su ma waxee dinaa tas sëy yu bari, di la menacer, di la wax lu nekk. En plus dalay laaj ay xaalis, laaj na ma 26 100 francs, laajaan ma 20 000, laajaan ma 15 000. Li ma xam man rek diis yi moom tegal na ay boroom ñoo xam ne am nañ boroom kër, ñu ngi seen néeg di sëy. En plus boo xam moom dalay enregistré. Am na koo xam ne moom xam naa 250 000 lim joxe, neewaat na joxe na 13, 13,000 ak téléphone am. Am na koo xam ne moom nee na moom 520 000. Am na keneen koo xam ne tamit nee na moom joxe na 1 million 500. Te ku muy tëddee tamit danaa la diw def naa defal naa ko nangam ak nangam, te waxu ko, kenn yëgu ko. Yow it boo ko defee sama diggante man ak yow ci lay yem. Te sëriñ bi boo koy woo, li gën a garaaw, boo koy woo doo ko jot. Complice bi muy àndal kooku rek moo la ko mën a wool jot ko, ne ko woo ko wala ma def ko conférence yéen ñaar. Mënoo ko woo jot ko, comme si li nekk si yow lépp day mel ne comme de laa xam. Sëriñ boobu mënoo xam fu mu dëkk, mosoo koo gis, xamoo nu mel bi, numéro am rek la ñuy jël jox la ko. Non non, yow doo seeti sëriñ bi. Sëriñ bi kim lay joxal garab yi da am kum koy joxe, xaalis bi yow yaa ko koy joxal kooku. Tëdd bi sëriñ bi du la tëdd, benn waay ba muy àndal kooku la lay booleel mu lay tëddee. Dalay woo na la demal kër diw, soo demee foofu soo àggee moom di nga sekk ak moom nangam ak nangam. Soo paree te boo bañee daf lay menacer, soo bañee dinaa la def loo xam ne di nga dee, dinaa la def nangam ak nangam. Kooku mooy ut client yi di ko ko jox. Te kenn xamul tamit moom mooy sëriñ bi, mooy changer voix, parce que sëriñ bi bu lay woo voix naturelle am doo ko dégg, benn voix bu sew moom lay nekk, benn voix bu ndaw, parce que doo comprendre sax, doo xam, kenn mënul xam tamit mooy changer. Am na ñoo xam ne yëguñu seen borom kër yëgu ko, am na ñoo xam ne ñu ngi dem ba tey, am na ñoo xam ne tamit am nañ fitu taxaw dematuñ. Ñun dañoo bëgg ñu wëral ñu ko, jàppal ñu ko ngir Yàlla jëmi Sëriñ Saliou, parce que kooku warul nekk sax ci dëkk bi di traîner bi moom, parce que ñu sëriñ ba xamuñu ko, gisuñu ko, masuñu ko gis, xamuñu fu mu dëkk, xamuñu fu mu nekk. Waa ji moom lañ bëgg ñu jàpp ko, bu fekkee day génne sëriñ bi mu génne ko, bu fekkee génnewu ko moom mi nga xam ne moom mooy tëddee nit ñi, am ci intérêt di tëddee nit ñi, nit ñi di yëkkati seen xaalis di ko jox, ñun leeruñu sëriñ bi la koy jox wala joxu ko ko. Dafa am néegam boo xam ne fa la lay yóbbu, te bu lay yóbbu 1 heure 2 heures. Am nañ ñu ci des ñoo xam ne Dakar la leen tëddee, dafa am benn néeg Dakar.
Sëriñ buy ñaane penku indi la ba soow pour sàkku la, xam nga ni foofu ñaan amatu fa.
Kii kay ñaari baneex la yam.
Ba pare nag problème bi mooy mën ngaa dem ñaan lu ci, mais kaay tëdd rek nga tëdd moom yomb na yomb goo xam ne am na toq mbon moom.
Du ti pourtant mën naa bañ a demee noonu.
Ak mbon am na ci de.
Mën naa bañ a demee noonu Ababacar, mën naa bañ a demee noonu, parce que je pense que bu ci ak mbon xëy na xel mu gàtt am na ci, nangu naa loolu. Beneen bi ci topp mooy généralement xale yu jigéen yi ngay gis ñu leen di nax ci cas yu mel nii, li leen ciy gën a dugal mooy protection bi ñu war a am ci seen jëkkër ak ni ñu leen war a sàmmee, ni ñu leen war a couver, dafa amul. Moo tax dañuy fragile. Du yoon nag, defaloo ma ko kenn, santuma ko kenn, mais dañuy xool li ko waral. Parce que bu fekkente ne yow lii sa problème jàpp nga ne mënul faju sa diggante ak sa jëkkër, ba nga dem di ko wuti ci keneen, da nga fa wax baa nga wane fa loo xamante ne ji pour mu saay-saay la day yomb.
Dëgg la.
Moo tax mbon xëy na mën na ci nekk, mais man gëwuma ko.
En tout cas daal jigéen buy sëy moom day xam ni dafay sëy. Ak loo mënti am problème, ak loo mënti am soxla, dem ci sëriñ muy la pour sa soxla bi faju foog ma tëddee la. Est-ce que bañ lay takk moom moo la ñaanaloon?
Déedéet.
Bu ñu jigéen bu am jëkkër day gàtt tànk, gàtt làmmiñ, yem ci peggi jëkkëram. Loolu mooy dëgg. Sëriñ moom fii lañ fekk, fii lañ ko bàyyi, mënu koo dindi. Waaye am na ci yenn yoo xam ne nit war a nit normal war su ko xalaat bi di ko def. Dama lay ñaanal, ma ñaanal la foog ma tëddee la.
Ah.
Ma dellu ca salaatu faatixi ba.
Kañ la ñaan Kañ la ñaan gi nangu?
te des ak Yàlla. Foo mos a gis ñaan gi nangu ci njaalo?
Ak sobe.
Sobe.
Ñaan kay buñ la ñaanalee ba noppi dañ ñaan la moom moytul sobe. Man mii yàgg naa dem ci ay sëriñ ñu may ñaanal.
Ñii gannaaw ñu nga Touba, nan leen booleeg waa section de recherche ñu jàppale leen, parce que ñii ñu ngi tas àdduna bi.
Waaw, Surtout loolu.
Yii ñaar moom.
Surtout loolu, parce que xam nga problème bi mooy
Nañ leen booleeg waa section de recherche, léegi ñu jógal leen.
Victime yi mënuñoo wax. Gis nga kii wax sax daf ne nañ changé baat bi.
Waaw.
Te moom am na ñu mu ci xam.
Waaw.
Ñooñu mu ci xam ñaata lañ ci xam?
Te texte ni moom mu ngi non seulement mu ngi tëddee xale yi, ba pare mu ngi leen di ronqi.
Waaw.
Lu nu am mu jël ko.
Parce que da leen di chantage.
Waaw.
Xam nga bu fekkente ne am nga foo xamante ne ji Li wolof naan boo yoree nee ni jàmbur doo bëri.
Ba daaneel. Waaw.
Bu fekkente ne yow kii am na lu mu la xamal.
Waaw.
Non seulement bu la soxlawaatee dana la am.
Parce que chantage bi la.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy loo yor da koy jël.
Te mën nga fa awee mu def ci yow oyof sër goo xam ni.
Waaw.
Foo tourné rek.
Mais amoon na fi. Kaa boobu yow traité woon nga fi ko demoon ci sëriñ ba. Sëriñ ba tëddee ko.
Wallaahi.
Heure bu ko sëriñ bi wooyee mu dem mu tëddee ko. Mu def ko yoonu tool.
Teg ñeneen ak ñeneen sax dañ fay dem.
Xam nga loolu benn la.
Waaw.
Ñaar mooy mën ngaa yóbbul sa jëkkër doom ju mu jurul.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ak feebar sax joo xam ni moom indiwu ko fa.
Dugg nga ci bété bété.
Dëgg la de, yaa ngi gis. Réalisateur nga.
Dugg nga bété bété.
Réalisateur nga. Ñaar yi daal xam naa ni moom day bañ sobe moom. Maye deret dinañ la laaj kañ nga ci gëj. Waaw, booy maye deret dinañ la ndax ci 48 heures yi ndax yaa ngi ci woonam déet, dañ lay laaj. Bu dee da nga cee nekkoon moom munoo maye deret. Bu dee dañ laa jox ay ñaan dinañ la ni moytu lii ak lee ak lee. Moom lii moom mën naa waat moom parce que man yàgg naa dem ci sëriñ toog mu ne ma waaw ndax kii ma ne ko bàyyil kon ba weekend bi passé.
Astafurlah.
Nañ dem.
Nañ dem.
Fu ñu jógee sànq?
Touba la nekkoon.
Waaw, fa la ñuy des.
Waaw.
Kii benn waay la boo xam ne doomam bu jigéen lañ doon violé mu rëcc. Mais dafa am yeneen yu ci xew. Déglul waa ji.
Sama benn doom boo xamante ne bii moom la deew ko ci ñaawteef yi jàppoon talaata la 11 sur boobu la ko ay def ko ci ñaawteef dogale fii ci mbedd mi ci booru 10 heures ci suba rek. Kër gi ñuy jàkkaarloo rek fi la génnoon duggoon dem jël ay dàllam bi mu turrawaatee am benn xale bu góor bu ne ko ndax xam nga sëñ Fallou, mu ne ko sëñ Fallou mi ngi fekk sëñ Fallou ci kër gi la dëkk, sama doom mag la. Fekk Fallou sax moom xëy na fi ci suba gi ba dem Kajoor. Après mu ne ko kaañ na ma jox la xaalisam bi nga jox ko ko, daal di jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci ginnaaw suñ ginnaaw noonu ci quartier bi, ci beneen quartier Touba Njaareem ñoo taxaloo rek ci benn bâtiment foofu yóbbu ko foofu. Nee na bi mu demee ci la lal benn xottu saako génneel ko paako ne ko boo yuuxoo ma rey la. Wala Yàlla dogal xale bi yuuxu, bi mu yuuxoo am ñu ko dégg mu daw génn. Bi mu dawee génn waa koñ bi jàpp ko foofu. Bi ñu ko jàppee nag Yàlla dafa def mu rëcc. Bu mu rëccee Yàlla def na moom it waddal na fa portable am. Bi mu fa waddalee portable ba ab diir am ñu ci woote. Nee na portable bi lañ laaj, ñu ne portable daa am fa am ko waddal, ñu ne leen danañ ko jël si. Fekk na xam man boobu ñëwaguma. Waa koñ bi ne leen waa xale yu góor yi fa fekk ak ña doon ate sama doom bi ak ñi ko tàqaleeg woykati ñaawteef yooyu ne leen portable mi ngi fii. Nas tuuti la nañ toog, nee na ñu def ab groupe jóge beneen koñ yor ay jaasi ak ay xeeti ngànnaay Yàlla yoo xam ne ñoom dañoo pare daal pour xeex. Xam naa biñ ñëwee attaqué leen, biñ leen attaqué ñu nekk foofu ci diggante xeex ba xuloo fi ñoom am na benn boy bu rocc ku sax xaañ benn waay boo xam ne moom itam ci ñi doon atte sama doom bi ci la bokk. Bi ñu ko xaañee noonu nag après bi coow li gën a bari waa koñ bi gën a dajaloo, bruit bi bari, coow li ñëw. Après ci lañ wooye police, police door a ñëw. Yàlla defee noonu ñu dem police, waaw fekk sama doom bi moom it yóbbu nañ ko hôpital, def ko xool ko hôpital, xool na ko. Bi ma xëyee suba maanaat ak tantam ñu demaat jànnatu, ñu jox ñu dossier bi, ne leen dañu dossier bi yóbbu leen ko police. Après bu ngeen demee police moom moo leen wax li xew fii ci hôpital bi tim seen résultat lépp génn na, mais lépp ngi ci fooy boobu. Ñu àndaat ak fooy bi dem police jànnatu déposé ko foofu. Ñu wane ne man yow sa doom dara jotu ko, aguñu ci kawam, gaañuñu ko. Mën na leen léegi nag mbirum portable bi ak ki nga xamante ni gaañaa leen ko seen ginnaaw ci ñoom ñoo indiwaat ñaari kaa yëpp. Fekk ñi indiwoon xeex bi def nañ seen plainte ñoom tam. Xale bu góor bi ñu xaañoon ñoom it dem nañ bind seen plainte ba indiwaat ko police. Nga xam ne tey kon dafa mel ne ñaari kaa yëpp ci kaw boy bi la dal. Ñoom yéela nañ fa xale moom mooy déeta waaye mu waddal portable am, ñeneen ñëw di ko jël si ñu xeexawaat fa encore ba gaañal fa keneen, muy ñaari cas. Mu mel ne kon xeeti ñaawteef yow daal lañ bëgg mu jeex ci quartier yi ak ci koñ yi ak fépp fu mu mën a doon. Ñu dimbali ñu, aaral ñu askan wi, indi ñu sécurité bu doy. Police yi def nañ ci taxawaayam li mu war a def, def na ko, jox nañ ko portable bi, xool na, vérifié na, gis na ay numéro, wax na ba wax tur, ba jot naa wax tur. En tout cas dem nañ koñ ba wër ko. Instant yi daal dossier yi lépp ngi police, police ngi def enquête am, mi ngi wër. Xale bu góor boobu ñu xaañoon it moom it moom mi ngi def recherche am di wër ci koñ bi. Waaw, lii daal lañ bëggoon ku ñu ci taxawal, ku ñu ci jooytu ndimbal ba fépp si neex mën a yem.
Mhm.
Nga siif moom kenn gërëmu ko. Waaye itam waajur yi, jamono yàqu na yàqu boo xam ne ku ci am njagamaar sa kër mu am 13 at jëm 20 at ba 25 at te di célibataire, na ngay bàyyi xel ci li muy sol.
Mais xale bi 8 ans la am.
Voilà laa la wax, mais nañuy bàyyi xel ci li xale yi di xam nga xale mën naa sol 8 ans, mën naa am 8 ans. Yàlla am na mu ko bindee, nit ñi yemuñu. Léeg-léeg nga gis nit mu am feebar boo xam ne kenn du ko xam. Donc waajur yi nañuy bàyyi xel bu baax ci li ñuy solal seeni doom. Ndax man léeg-léeg ma dox ci mbedd mi fii dajanteeg jigéen mu sol mbubb moo xam ni anta ñi danaan copp mu tox di ko tëbal. Te leer ma ne amul 15 at. Te nit ñëpp yemuñu.
Maanaam par yenn saa yi ñoom ñu bàyyi loola, yow sa xel ci ñoom.
Waaw.
Te du woon yoon nga bàyyi sa xel ci ñoom.
Waaw, ci colko gi lay nekk ak ci doxin bi. Nañu yaraat suñu ay doom. Def si suñu doom yi góor yi fulla, fayda ak jom. Def suñu doom yi jigéen yi kersa, mën a muñ.
Ak diine.
Ak diine.
Am na solo.
C'est important loolu.
Parce que nag yaakaar naa foofu nga mujjee.
Waaw.
Foofu lañ war a gën a taxaw. Parce que jigéen du siif boppam.
Déedéet.
Jigéen joo fi dégg mën dañ koo siif rek. Bon, ba àddinay baax, xam nga léeg-léeg nag moom jamono day soppeeku ba après doo comprendre. Mais ba àddinay baax, jigéen du siif boppam.
Waaye jigéen dina siif boppam.
Léegi nag moom waa ji doon wax. Boo déggee ni muy waxee, da nga sentir ci kàddoom xol bu jeex. Di nga sentir ci kàddoom tiitanke. Te xam nga ñaari lu muy jur mooy jug du fayul seen bopp. Parce que waa ji ñëw na, nax na xale bi, yóbbu na ko ci tabax bu yeggul.
Dégg nga loolu.
Génneel na ko paaka. Xale bi am na fit wala Yàlla bëgg koo suturaal. Mu yuuxu, nit ñi dégg ko.
Mu rëcc. Wallaay.
Mu daw, ñu jàpp waa ji, waa ji daw fàtte fa portable am. Moi je me dis, ma jàpp naa ne téléphone portable am boobu mu fa bàyyi.
Base la.
Buñ ko bëggoon a jàpp, danañ ko jàpp. Mu bàyyi ko fa. Ñoom ñu woote ci téléphone bi, ñu ne leen dafa am ku ko fi waddal. Biñ koy jël si, ñu def groupe yor seeni ngànnaay pour ñu récupérer téléphone bi. Ça veut dire que xam nañ li xew. Jàppante fa ba xaañ fa keneen, mu indewaat beneen problème. Non seulement dafa am coowal siif gi ñu doon siif xale bi 8 ans bi te sottiwul, ñu ñëw encore indi fa attroupement. Ba tey ci ni mu waxee la lay xalaatee. Indi fa attroupement ba am kenn kuñ fa xaañ.
Ñi moom Ñi moom tamit ñoo woote jël si ko.
Muy ñaari plainte yu tegu. Waaw.
Ñoo ca woote la ñu war a jàpp.
C'est que lii nii maanaam priorité la war a doon ci ñuy dénk enquête bi. Donte nag Donte priorité bari na ci côté sécurité ak yooyu.
Am nañu ay éléments.
Parce que lii buñ ko bàyyee mu jàll, mën naa jur leneen. Léegi nag moom, comme Yàlla suturaal na ko ba doomam Waaw.
rëcc na. Na ci teg bëtam.
Benn. Deuxièmement mooy bu mu yegg ci fayantoo, na wóolu yoon. Parce que leen li neexul ci xol.
Te uuf seen njaboot.
Te ñi koy dégg ñépp nañu ci jànge. Xam nga toog biir Touba di laaj fu Fàllu dëkk, fu Xaadim dëkk, loolu mooy maanaam.
Doo gis kenn.
Doo ko gaaw a gis de.
Fallou Xaadim moom boo leen seet biir Tuubaa moom du sotti.
Mais yéen a ngi koy xalaat psychologiquement bu liggéeyee ba doom ji war a dem école wala mu bàyyi doom ci biir këram, est-ce que yéen a ngi koy xalaat foofu?
Moom laa leen wax. Dégg mën na la tiitaange ngay dégg ci waxam ak xol bu naqari. Mais na bàyyi justice, justice it na ci def lu mat sëkk.
Waaw, mooy dëgg.
Kii nii ñuy jeexalee. Ba tey ci mbiri lay phonique yi. Sa waa ji, il faut ma gërëm ko bu baax nag.
Ablaye
Du nit de.
Waaw.
jàmbaar la de. Ablaye, maa ngi nuyu Racine. Racine.
Eh, bala ñuy sori, merci beaucoup. Am Waaw, yii xamoo si dara sax.
Waaye li mën dafa bari de. Du nit de kii.
Assane Gueye mu tagg ak émission muy animé fii à part xalaas bi.
Animateur la.
Parce que guddi gi dégg naa ci rajo bi ñu def ay playlist rek, teg ay musique jingle rek, machine bee koy def. Noonu daggal Ablaye Fonique mi 2 waxtu. Mu animé.
Nañ ko jox heure Sidaat bi ba Sidaat ñëwaat.
Loolu nan ko campagne ñun. Gannaaw ñun ñoo yor syndicat bi ci kër gi, nanu campagne loolu.
Maa ngi jégalu.
Waaye dama ko soxla xalaas, bàyyi leen ko.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Man de heure Sidaat bi rek laa bëggoon nu jox ko ba Sidaat Est-ce que Sidaat dina ñëwaat?
Du ko wàññi dara, pourtant da koy yokk rek. Laay gannaaw la mën na ko def, attan na loolu.
Am na fi yeneen heure yu ñu war a joxe dëggantaane ngi yàqu courant la rek. 9 heures ba midi ngeen nekk di yàqu courant rek. Li nga joxe bi lañ xaaj heure yooyu.
Heure la.
Wuy ma.
Waaw.
Fi bii faaw ñu jàpp ci.
Acca.
Xam ngeen li ngeen di woowee grimpette.
Grimpette.
Waaw.
Yi ñuy yéegee poto lampe yi.
Jërëjëf waay, mooy loolu gars yi di def seeni tànk di
yéeg ci poto lampe yi Senelec ak Sonatel.
Waaw kay. Kii dafa am bu mu ci réeral boo xam ne bu feeñul danañ ko dàq.
Ay.
Nee na keroog altine, lundi bi passé 9 juin, ay boori 19 heures la ko fàtte ci taxi. Diggante Pikine ak amoo Tefes Géejawaay. Donc grimpette yaa ngi nii, nañ ko dimbale. Ku ko gis wool lay phonique ci 77 150 17 17. Ngeen dimbale ko.
Léegi itam bëgg naa bu amee jot ëllëg nga dimbali ma si xale bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu ko dal?
Dafay def dialyse. Daanaka je pense qu'elle a 4-5 ans la am. Mais appareil bu ñu koy defal dialyse, moo ñu tuddee cathéter, moo yàqu.
Cathéter bi, waaw.
Cathéter bi mu ngi jar 130 000. Pose bi mu ngi def 40 000. Mais waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ndeysaan.
Xale bi semaine bi passée yëpp dialysul.
Ndeysaan.
Donc mu ngi si danger.
Est-ce que am na 3 ans?
Amul 3 ans. Bu dialysul semaine bi ñu ñëw nii, musiba mun naa xew. Maa ngi ko doon lijjanti nag fan yee passé, daje naa ci benn waay joo xam ne bu mu wax turam, ma wan ko image yi, wax ko ko. Mu am lu ma jox, ma yónnee ko waajur xale bu jigéen bi.
Ah, jigéen la.
Waajur xale bu góor bi. Mais des na xale baa nga fan ñu téye. Parce que waajur yi amuñu te comme que situation bi compliqué na, mënuñu koo faj, ñu téye ko en observation foofu, xaar ñu am lu ñu jëndee cathéter. Donc lii nii.
Donc cathéter bi mooy jar.
Mooy jar 130 000, pose bi fan 40 000, mu nekk 170 000. Na ci waa ministère bi jàpp wala keneen ku si mën jàpp, ñu woote, ñu jox leen numéro docteur bi, ñu yónnee xaalis bi docteur bi.
Yow Diagne, doo noppali ba nga toog tàmbalee toog fii di woo ministère bi léegi, ma saa gis ministère bu la wuyu.
Waaw, mais waxal rek, xam nga lu bon da nga ni ko waroon wax. Buñu même bu ñu ko déggulee, nit ñi dañ ko dégg, ñu xam ñu ngi leen ciy woo. Te lii sujet la boo xam ne foog ñu def si émission spéciale.
Lii yeggul
Ci dialyse pédiatrique bi foog ñu taxaw si.
200 000 de.
Yeggul 200 000. Am na lu ma ci def ak lëf.
Non, ci xale bu am 3 ans.
Waaw. Nañ leen dimbali.
Xalaas mi leen ci bëggoon a tegal, xam naa dañuy bàyyi ba suba.
Boobu suba Assane Gueye duñu ko wax mu may nu 10 minutes ci émission bi, ñu teel a ñëw.
Diagne bay laas.